Ci ndigalal Serigne Mountakha Al Bachir Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Serigne Massamba Ngom Bichri, taalibe Serigne Modou Mamoun Bousso, mooy amal juróomeelu édition guddik sant ak Serigne Saliou Mbacké. Guddi gi nag mi ngi ko jagleel Mame Thierno Ibrahima Faty Mbacké, borom Daaru Muxti, sous la présence effective de Serigne Aïdara Mbacké, Cheikh Abdoulaye Ndiaye, Lamp Fall Tilala, Serigne Djili Mbacké, Serigne Fallou Docteur Mbacké, Serigne Cheikhouna Mbacké, Serigne Modou Diop Malaka, Serigne Khadim Mbacké Kamal, Soxna Bali Bousso, Soxna Muslim moom El Hadj Bara Mbacké, Soxna Soda Bintu Serigne Massamba Mbacké, Soxna Khady moom Serigne Modou Mbenda Fall, Soxna Bintu moom Serigne Bassirou Abdou Khoudous, Serigne Daouda Sidibé, représentant Khalif Ndiassane. Su bés ba programme bi nag nii la fas yéene tëddee: 8 heures jàpp 8 heures et demi dinañ fi amal consultation gratuite, 9 heures 13 heures récitation du Saint Coran, 12 xasida, 13 heures 14 heures suñ jullee ba noppi dinañ fa amal ay berne, 15 heures 16 heures mise en place des invités, 17 heures 18 heures prière et pause café, 18 heures jàpp 20 heures prestation kuréel xasaayid raja et zikrula, 20 heures jàpp 21 heures mise en place des invités, 21 heures jàpp 0 heures waxtaan ànd seek Cheikh Abdoulaye Diop Bichri, 0 heure jàpp 5 heures du matin prestation Serigne Massamba Ngom Bichri, borom guddi gi. Guddik sant ak Serigne Saliou boobu nag ñii ñoo ko fas yéene gunge: Amina Pain, Radial Couture, Kifne TV, Kifne FM, Khidma Consulting, Xol Seet na Coiffure, Kër Dabaax, Baax Yaay Textile, Sena Boutique, KDM TV. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, samedi le 28 mai fële ca Kër Massar unité 15 arrêt 54, di ci woo bépp mbokku jullit ci mim réew ak li ko wër.
Yaa bari ñam